Loolu xam nga am na loo xam nattu la, Yàlla moo la koy teg, mais am na jigéen ñoo xam ñoom ñoo bëggul jur doom ji sant Njaay, Jóob, Waat, Jaxate.
Waaw, ba lu metti metti dañuy toog ngir doom yi.
Dañuy riir.
Waaye ku góor ki teewu leen fa.
Merci beaucoup.
Lu leer nga wax.
Waaw, seen doom la ñuy tekki.
Waaw, loolu lan la ci jigéen? Ñëw nga fa am solo.
Waaw, dafa am. Dafa am.
Ñëw nga fa am solo.
Yow, sama life waroon na laa fekk démb fii. Jooma.
Ah Mbodja, ñëw nga fa am solo. Ndax ñi di dund loolu dafa bari.
Jooma, sama life.
Da ngay gis jigéen ju ne la Mbodja, man maanaam su ma sañoon sama doom ñëppay bokk sant. Ñaanuma Yàlla dugg ci sëy di génnaat. Waaye des fois circonstance su sëy toll foo xam ne, Mbodja, métti métti boo xamante ne da ngay dem ba da ngay bëgg a sacrifier xale yi. Danga naan man su ma amaatee beneen jëkkër sax na xale yi sant Jóob ak Saara. Man maanaam sama propre bonheur.
Waaw.
Soo muusul du tuuti da nga lor sa bopp.
Tolluwaay la.
Mbodja, doy na waar.
Tolluwaay la.
Jigéen ñaa ngi muñ nag.
Tolluwaay la, moo tax boo dajewut ak gaynde, boo dajewut ak ku la wax dëgg wañ taxaw gëtën sa kanam, da ngay dem. Joo man tolloon naa ci foo xam ne dama naan dox ba mu yàgg, xoolal, may ñaan Yàlla, Yàlla naa daanu dee.
Illaahi.
Dama naan dox ba mu yàgg ma bëgg am dara lu ma naan muy posen dee. Ndax Ndax
Noppalu. ndax mititu sëy. Illaahi.
Mujj gi ma bëggoon a dof, maanaam ma bëggoon a dof, bëgg a dof complètement ndax Ndax say wàcc ma daal.
Noppalu.
Barke si Ahmadou Bamba, internet laa toog, bu dee li may wax amul, Yàlla.
Mbodja, loolu yëpp dund nga ko.
Barke Seydina Mouhamed, tolloon naa sëy foo xamante ni dama doon bëggal ba dama doon toog ba mu yàgg ma bu wéet, jamono ji may bor samay triplé, wéet naa ak ñoom ci biir néeg.
Ndeysaan.
Jël samay loxo tiim leen nii pour bëgg leen a xoj ñu dee.
Gis nga non sëy dina la toll foo xam ne.
Waaw.
Mbodja, loolu dund nga ko.
Jooma ko tarbiyu sëy ngay waxal, damaa tarbiyu sëy de. Man xëyuma rek toog nii di wax de, damaa tarbiyu sëy, jànguma école.
Ndeysaan.
Ndax boobu sama waajur bu jigéen maay taawam.
Ndeysaan.
Man maa cëppantal ci ay doomam, mu ñëw ma ñeewantal ko, ndax su ma demee jàngi du am ku tee samay rakk, te boobu sama yaay mooy jabar ju ndaw, dafa jaboot. Man nag maa fa tane, man nag maay boot, maay sànq jóge dafa dem ci kër sëy. Mais tolloon naa guddi yoo xam damay boot sama doom ba jot benn miir taxaw, damay jooy bay dóor miir bi.
Ay waay.
Doom jooju nit moo koy fekk sama ginnaaw teg ko ba mu ne soxna si lan la, lu xew, dama naan la dara, nga may ma ndox ma naan, nga waxtaan ak man tuuti, lan la, man la dara, boot sama doom dem. Joom, lan moo mën loo togg, lan moo mën loo togg xew? Su ma la rigalee ba ne nga yuuxu. Dama naan xëy dox ñaari paa
ngir wut foo
fekk xew bu taxaw, ma ne ko ndax soxlawu leen ma dugg ci waañ pour jàppale leen.
Ay waay Mbodja, loolu yëpp jaar nga fa.
Waaw.
Ndeysaan.
Te boobu maa ngi kër gu mag, kër gi may sëy 8 kilo suuru leen, ay ponk la xale yu góor a fa ne, nga ne ma kaay togg, man na nga ma tibbal rek lu ma yóbbu sama kër.
Ay waay.
Jox sama njaboot.
Ndeysaan.
Waaw.
Coono yàgg na nag ci àddina.
Ku dem ba sonn ci sëy ba tiim say doom pour bëgg leen a xoj ñu dee, su ma ko xaar woon ma ko moo tax buñ may xas ay reetaan sax damay jàpp, parce que damaa langaa métu ba cëppeelu fii, damaa sëy de.
Man am naa ci lu ma leer.
Ah.
Dëgg neex Yàlla.
Maa sëy de. Dama daan toog ba mu yàgg ma taxaw, man ne damaa war a man maanaam damaa bëgg a dee daal, parce que boobu damay xiif, damay mar, damay loof. Dem naa ba yére bu ma sol sama yaram bi awma ko, loo ma may ma jaay ko jox sama njaboot.
Tey jeexul.
Barke Sëñ Bamba, joo ma vax boo ma may ma jaay ko man Mbodia Mbaye, te lii ma lay wax Kër Massar mën nañ ko seede. Danga may may vax nii léegi 12 yaar ma ñëw jaayale ko 1000.
Ndeysaan.
Te samay daw di ko yóbbu sama njaboot, damay kontaan.
Ndax am nga 1000 boo leen jox.
Dem naa ba woo ma dara bu ma lal, su ma xëyee damay toog togg sama togg takat noonu la dama cee mësa musuma bëgg ndeysaan.
Da nga yàgg bëgg sax.
Waaw, damaa yàgg bëgg Waaw.
Waaw góor. Di ray sa bopp.
Jooma dama na ànd ak sama moroomu jeeg ñuy dem marché, ñëpp yor dépense, ku ne di ka ku ne di xeeb sa dépense, yoruma dépense de, te maa leen di dàqa waxtaan. Dama lay romb ne jiita waxtaan wi, kenn ki di ñëw ba tolloog man ne moom Mbodia Mbaye, man kii li ma jox man ni dafa ndaw. Man ko ñaata nga yor? Mu génne taal ne ma 3500 laa yor. Man ko waaye yor nga 3500? Xam man ko ma yoruma dépense. Mu ne ma looy ndugg jee? Man ko nan dem.
Ndeysaan.
Dama am xarit buy jaay jën, am xarit buy jaay ceeb, am xarit buy jaay diwliñ.
Ay waay.
Su ma demee ku ci ne ma poussé sama leget ragaju la piis la.
Ndeysaan.
Xam nga li may jël nga natt dugal.
Ndeysaan.
Waaw, su ma paree yanu dem ba ci buntu marché ba xaar leen, te li may lekk dara du ci changé, du ma xiif ba naan sombi, donte awuma ko, dinaa kalangaatu moom ba togg lu baax lekk ko.
Mbodja, loolu dund nga ko.
Waaw, yor benn néeg bu guddee ma ranga def sama rideau ci bunt bi, tëral fee samay doom tëdd fii. Jéeg bi njëkk a dajite lal may ma ci laa njëkk a tëdd lalu këpp boobu, lali ñeent tànk laa yor, Samay doom ci paan laay def sama yére pour rondal ki au ma armoire. Ay paan laay jël def sama yére doom dugal ci biir armoire bi. Yor lalu ñeenti tànk, sama doom yi bari ci lañ judd. Bi ma tëddee ci lalu kopp daa yàgg. Damaa root ba naax, damaa dem ba sama ndaal bopp li amul karaw. Foo ma fekk nag su ma woddoo sër bii day gudd bi gàtt.
Moo tax te Yàlla may na la karaw sara saa ngi daanu fu mu la neexee.
Waaw. Voilà. Te musuma fay. Lu mitti ma taxaw, sama waajur wu jigéen moom ma ko ci sant bu baax. Bu mu tere mu ñëw riposte.
Mooy sa sëy bi.
Waaw, ma toogal. Toogal soo bëggee lu ma neex, dama ko bëggoon, sama xarit la. Su ma ne toogal boo bëggee lu ma neex, ma gën a rijuwaat, gën a amaat courage. Waaye samay xarit dañ ma daan woo sax dama yedd mboo ci bàyyi lu ñu la may nga jaay ko. Waaye boobu doo ma may vax ma teg ko ba ma ko jaay sama njaboot di xiif.
Wax dëgg waaw, bañ a jaay. Doo ko da ngay gëtënu.
Su may génn di ko jaay damay gëtanu. Mujj gi pour ma génn samay famille damay ab yére sol.
Ay waay.
Mës naa dem benn jour boo xam maa ngi dem suñu xewu famille. Jooma dañ may ree ba may ñibbisi.
Ay.
Damaa jooy bay matt mit parce que li ma sol lan ma doon reetaane.
Gis nga mbokk yi la war a jàppale. Mbokk yi nga xam ne ñoo la war a épauler.
Waaw.
Ñooy ñii di yàq sa der.
Waaw.
Ñooy ñii di xool say faay.
Waaw.
Ñooy xool li nga am ak li nga ñàkk.
Waaw.
War ngaa dem seen turu famille.
Waaw.
Say mbokk di la reetaan te xam sa situation.
Waaw. Waaw. Te boobu nag la gën a dee lañ ma doon reetaan dama ko àbb de.
Ana mbokk?
Lañ ma doon reetaan dañ ma ko àbb.
Da nga àbboon.
Te boobu nag mënumaa jug dem fenn ndax fu ma jëm moomu la ma sol. Dàll bi da daan dagg ma jël morso lëmas ko ci. Wala ma jël kii, wala ma jël findi feer te bu ma la defaree dàll findi feer ma la defaree dàll findi feer.
Yow sëy yu mag yi nga sëy. Yow sëy yu mag yi nga sëy. Mbodia, yow sëy yu mag yi nga sëy.
Su ma la defaree findi feer nga yuuxu.
Ak a ñàkk jom. Yow maa ngi lay yërëm bëgg a jooy. Nga suma defee fi feet.
Looy jooy? Yow jàll na, jàll na.
Ndeysaan.
Findi feer bi bu ko lëkkalee ci dàll ba tegal la ko nga dox ci.
Ay mbaye.
Jooba sama taati laa jaay, jaay naa lu ne.
Di nga ko mën kay. Ndax daal lu fi feer nga daan sol.
Jaay naa lu ne. Dama koy bënn fii bënn ko fii ràbbalante ko.
Ay waay bu ñu dimbali ma.
Barke Sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Moo tax Kër Massar ndeysaan des fois ñu seen ma daal di ree ma leen lépp fii la de.
Ah.
Waaye ndokk ba ma fi defut lu ñaaw lu tax tey Yàlla teg ma loxo ñëpp di ma ko xoole, dama ànd ak sama ngor de.
Fii la ne. Wax ko fi lu ñaaw. Macha allah.
Di dem rek.
Lu dul jàmbaar da ngay dégg.
Moo tax moo tax ku muñ muñ. Su ngeen gisee may muñ doo xale yi ba man ni gaynde parce que yombul.
Moo tax yow kaa bu ma la tegal nga ne du kaa. Li nga dund nga garaaw, la nga dund rëy.
Waaw.
Mbodia, li nga dund ñay la. Yow li nga dund xale yi attan nañ ko.
Attanuñ ko.
La ilaha illallah.
Parce que Sëriñ Tuubaa attanuñ ko.
Ah.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Nga sama triplé sur ba leen di dox bi sur ma leen di accoucher. Oo ma taxi dama dox. War a wasi ñett doom di waaxu.
Aywa.
Dox ba jot super.
Super nga duggoon.
Barke Seex Ahmadou Bamba mu taw ndox mu bari ma jot ba daw ba dox ba jot super. Tey ji super bi yéeg.
An
Te doom yoo xam mosoo koo def écho ndeke ñett nga yor.
mësa woon xam li nga ëmb.
Mosoo koo def écho te feeri 100 francs yi nga doon naan. Xanaa Yàlla ma bëgg.
Mbodia, nañ tëj foofu ngir Yàlla lépp yeneen bi.
Waxuma la lépp de, waxuma la lépp de, bis ma la tegoon sama bopp di nga ma gën a fonk.
Ah. Dama laa yàgg fonk ndax dama xam ban jigéen la.
Ma dem ba hôpital la nga amu super mu jour boobu laa gis maire bu mel ni gaynde fu ndax fu chauffeur bi taxaw di yeb client mu ne ko tax ngay yeb. Ndax bu mittee maire bi laay téye, bu mat bi mittee maire bi laay wow kongu ci moom ba matt yéreem bi.
Te yëpp kuy wasin. Ndeysaan.
Mu ne super bi dawal dawal bul taxaw.
Ah.
Bi mu dee bu jub hôpital bu natuma toog ci oto bi rek ma wàcc waaxu. Bi ma demee Yàlla teg ma loxo ma wasi na doo ñetti doom ci saa si fi ma tëdd.
Saan.
Kooku Yàlla ma dooleel.
Ñetti lan jigéen ak góor.
Waaw, ñaari jigéen benn góor. Sant.
Yàlla.
Loo xaaru du la fa fekk. Ku muñ da ngay muñ.
Loolu rek xéewal la, ñetti yi la Yàlla may.
Waaw, moo tax da ngay sant.
Loolu rek xéewal la.
Nañu muñ xale yi. Fuy ku ci nekk.
Mu ngi nii tey yére yi bari na, dàll yi bari na, saag yi bari na, koppar yi sant Yàlla.
Ah! Léegi damay tëjji damay tëjji armoire bi di wut ku ma ko lemal. Ku ma ko lemal ma la tànnal loo ci bëgg nga yóbbu.
Koo xam ne bu daan xëy du am lu mu sol ci yaramam. Santal Yàlla moo tax Yàlla wax dëgg neex Yàlla lu mu teg jaamu attan na ko.
Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa. Te ba ba tey nag jikko boobu ne ci man. Nay naa jënd pomme yëy ko bàyyi sama kër. Man kër doo nga ma sonal.
Ndeysaan.
Lu ma sol dañ ma koo may.
Ba nii. Billaay ndeysaan. Jëndoo dara ci sa alal dañ la ko jox.
Lu ma sol rek lu mu riis riis dañ ma ko solal.
Billaay ndeysaan.
Du ma taxaw jënd yére ndax dama koo nay. Ndax tàmm nañ ma di ma ko may.
Nga dem ba waaw dañ la tàmm waaw.
Jeex na, tàmm nañ di ma ko may, may dagg di sol. Waaye taxaw jënd yére ja wàcce saako ceeb sama kër jox sama njaboot moom ko gënal.
Moo la ko gënal. Ndeysaan. Moo tax Yàlla wax loola ko ba mu doy. Yàlla bu la xañee lii da lay may la ngëm Yàlla.
Sant. Waa moo tax dafa ànd ak gis nga Yàlla moo gën a bëgg kii muñ. Ak lu mën di doon dafa bëgg kuy muñ. Moo.
Moo tax xale yi dañuy muñ te góorgóorlu, sëy loo ci daj te muñ ko te Yàlla rek tax, sunu borom da lay dimbali. Jour ba njëkkee wàcce ravitaillement, sama rakk bi ma yar nga xam moo boot sama doom yëpp, may sëy si la àndaale Nabou Mbaye. Su may xool ci kaw la may xool, dafa fekk sama coono. Jour ma ko njëkkee wàcce, daa jooy ba jël bopp bi sapp ko ci suuf.
Bi nga ko wàccee.
Ku ko ne woon Mbodja dina wàcce ravitaillement ci mim réew, du ko gëm. Ndax ku daan dama daan rusi ba ñuulu ni ko wàññil wàññil xali boobu moom waxuma waxi gaas moom. Moom kay matt moom matt amatul woon Kër Masaar, fu matt ne rek xam naa ko. Dama ko daan roccil matt mi, wàññi gaz, ma lijjanti ci ceeb buñ ci sóor. Sama doom yëpp moo leen boot. Cin laa ngi baax, jën yaa ngi tëb, ceeb buñ ci sóor amagu ci, dund naa lii.
Waaw Mbodja, nooy dundee loolu? Nooy def? Nan ngay def? Boo demee ci ñi boutique yi, loo leen di wax?
Déggoo li ma la wax. Damay damay ñëw damay jéem a ñëw jooma doo yow dama lebal foofu 2000 wala 1000 francs.
Boo dee doomu nan ngay Ndeysaan.
Gis nga 2000 yooyu nga may dooma, dem naa ba moo mayee junni, damay mel ne million nga ma may. Junni boobu day rëy ci man.
Fi mu lay jëlee la.
Waaw, junni boobu day rëy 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 ba nga ne Mbodja pour moom may nañ ko àdduna.
Lay jëlee la.
Man naa daw jënd ceeb ba sóor ko, ni ko sibetal, mu sibet sóor, ñu añ ba suur, ma takkaat sër buuti reeru ngoon.
Ndeysaan.
Ku muñ muñ.
Ku muñ muñ.
Tey da ngay toog ba mu yàgg nga xool say doom am feer ci ñoom.
Ba tey ñu ngi ci émission bi di leen fàttali rek ne li muy wax dafa am solo, maanaam day muñ loo jigéen ñi. Day jàngal jigéen ñi, ndax jaar-jaaram la, waaye ñi jaar ma wala ñi dund li Mbodja dund bari na te mënuñu koo wax. Waaye ku mel ni Mbodja Mbaye di leen di gindiwaat, di leen indiwaat, di leen ñaaxaat à ce que ñu téye sëy yi. Am na solo.
Soo gisee Waaw, Soo gisee ma wax la lii rek mooy boo gisee ma lay tegal lii, des fois xale dafa dañuy dem ba tegante yow dënn.
Mbodja.
Ñu ne da ngay muñ maman, yow rek yaa ko mën a muñ. Mais ba ma koy muñ ba boo moon xool muñ ko, ndax boobu 16 ans laa am.
Xale nga ni ñoom.
16 at laa am. Te boobu xale yi tax ñooñu gën a yeewu.
Mel ni nga war a mel.
Xale yi ñooñu gën a yeewu, joomaa ñoo ñool yegg ci kaw ñuul kukk. Waaw, xale yii ñooñu gën a tombe jamono. Téléphone yaa ngi fi.
Ndax Internet bi day yeete.
Ma ngoog.
Te boobu internet daanaka amul.
Dara amul ba kon bépp benn télé fii ne nga di ko seetaani.
Leer
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Suñu gisee ma leen di expliquer lii, tuuti laa leen ci cofal.
Te lim nag ci aspect jàngale bi kese la.
Bu ma la tegaloon lépp xajul ci émission. Moo tax ku ci waaye muñ ba daw wut si ma rek, ba jooy ba gàll rek, damay découragé.
Koy muñ loo.
Waaye nañ del si waat ci ko affaire bu dëng bi.
Bu dëng bi xanaa sullu bu dëng bi.
Lañ ko tëjee dëng bi.
Am na solo.
Dëng bi.
Indil ñu image bi.
Waaw, dëng bi.